Billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala asrafil mursalin sayyidil awwalina wal akhirina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Dugg nga.
Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp ci bis bu tedd bi. Bis bu tedd bi mooy lan? Mooy bisu àjjuma bi. Xam ne lu nekk am na sang, sangu semaine bi yëpp mooy yowmul jumaati. Lépp lu Yàlla amal ci la ko amal ci àjjuma, bu Yàlla jeexal àdduna bi ci àjjuma ji lay jeex.
Dugg nga.
Ñu fas yéene tàggoo ak suñu mbokk ci ndigalal xalifa bi toog, Mawlaa Si Ahmad Tidiane, koo xam ne day ak mbaaxam Yàlla rek ak xam. La maam xalifa waxoon Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, daf ne ko woon: wilayatu Seexi Tidiane al afdali in lam takun fa laysa lillahi al wali. Mu ne wilaaya ak Seexu Tijaan fekkee ne amut ca munkiri yi, munkiri yoone, kon Yàlla amul wali. Waaye aman mii bu dul waliyu Yàlla, Yàlla amul waliyu.
Dugg nga.
Aman mii bu dul waliyu Yàlla amul waliyu. Lépp loo xam ne tegtal la lu ñuy xamee nit ku baax, nitu Yàlla, la ca gën a dëgg mooy asirku, mooy dëggal. Lu mu la wax dëgg la. Alaaji Amar, lu mu la wax dëgg la. Kóllëre kenn melu ci ni moom, xam-xam waxi noppi. Waaye nag xam-xam boobu ñu dañ ko koo sol dëgg la de. Maar moo bàyyi Mor Faatu Mata mi nga xam ne mooy wàjjurum bu jigéen bu góor, ñaar ñoo mujj ci xalifatul Haji Muhammad, ñaari nit, maam Mor Faatu Mata, bàyyi Mor Faatu Mata ak maam Faama ñoo mujj ci maam xalifatul Haji Muhammad. Jàpp na ko boole ko Amat muy Mor Faatu Mata. Alaaji Amat wax naa man ci lu bari loolu. Keroog li nga keroog bisu keroog la Amat xam li mu xam, ci la man li mu man, ci la dégg li mu dégg. Kon du loo xam ne lu mu faraatu la. Jasbul xawi yi wa taawinil inaayat, loolu la maam xalifa wax ca xaw sa bëriyat. Kon ala kulli xaalin duñ fi nekk, ndax kii dégg nañ lu wax, nañ bàyyi xel ci ñi nga xam ne dañuy ñibbi Ndakaaru.
Allo, allo, waaw, dugg nga.
Kii daal ci mbaax, ci mbaax ci moom la yem.
Waaw, dugg nga, ma lay dégg bu baax baax.
Li ñu jaaxal ci àdduna bii nag mooy ñii Yàlla leen di jël te néew na lool.
Bismillah. Kon nag mbokk yi,
Àdduna rëy dana ñu di jeex na. Nahnu nanqusul arda min atrafiha, Yàlla nee na day wàññi suuf ci wet yi, suuf du wàññeeku, nit ñu baax jël fii jële. Bët bu set ñu dégg nit ku baax koo xam ne xam nañ ne kenn mënatut a mel ni moom. Abaakum xayrun min abnaikum ila yawmil xiyaamati. Kon wax ju du bari, jaamab Yàllaa ngi nii, ku bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam a ngi nii. Taalibe Seex Ahmad Tidiane Abdou Mutalib boobu ñu doon way léegi, moom moo ko taalif. Ak yeneen ak yeneen, taralee ko Sërif Abdou Mutalib. Ku bëgg Alaaji Abdoulaye Niass ak njabootam, taalibe maam Xalifa xaqat mi ngi nii, taalibe mboolem Xalifa Alaaji Muhammad. Sëriñ bi daal ñu ngi lay xamal ne sa doom a ngi nii tëdd, sa taalibe ngi nii tëdd, sa xarit a ngi nii tëdd, sa kóllëre ngi tëdd. Yal na ko Yàlla jéggal. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Joxal la.
Maa ngi jox Imam Mouhamad.
Sëñ Haadi ngi.
Sëñ Haadi moom yegg si na léegi, moom xam naa ne kàddu bi jóg moom. Sëñ Mouhamad nee na bàyyi na kon Baye Cheikh, bismillah. Moustapha, bismillah.
Seen Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane su ko defee ba tabarakallahu mu jotali ay.
Salaamaaleykum mbokk yi.
Mooy tëj.
Xalifa bi ci boppam mu suñu baay Cheikh Ahmad Tidiane mu maam Xalifa Niass, di xalifa pays bi, di xalifa pays kër maam Alaaji Abdoulaye Niass, moo bëgg a yëkkati kàddu seede ci njabootam ji, muy njabootu leer di njabootu deret, lépp la ko njabootee. Njabootu leer la ndax moo yore wasilaam tey, ndax mooy xalifa Niass. Njabootu deret la ndax Mor Faatu Mata mi ko jur, sëriñ bi moo ko jox sagaru njàpp. Ci ñi ñaari nit ñi mujj ci loxo maam xalifa mooy maam Faama Caam Ak Mor Faatumata Caam. Am Mor Faatumata moom nag moo jot Alaaji Ahmad Tabara bi. Bismillah, falyatafaddal.
Alhamdulilah.
Sëriñ bi nee na asalaamaaleykum, alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñun ñëpp ñu wax alhamdulilah rabbil alamin.
Nee na nañu wax ñun ñëpp alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu baamuwaat ko.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alaaji Mat Tabara bii dem,
Nee na Alxaaji Ahmad Tabara mii dem,
suñ fi nekkoon di wax ay manaaxibam
buñ ko nekkoon di wax ay manaaxibam, ay jalooram ak mbaaxam ak def-defam, nee na du jeex mukk.
du jeex, waaye lu ñëpp wax mooy dëgg.
Waaye nee na lu ñëpp wax nag mu loola rek mooy dëgg.
Xam naa ko bu baax.
Nee na sëriñ bi nee na xam na ko bu baax.
Man temps yi may toog ci jumaa ja,
Nee na waxtu wi nga xamee ne moom ma nga gën a faree ca jumaa ja,
am na fa ma jaar ak moom.
nee na jaar na ak moom ci ay jaaru jaar yu baree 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 bare.
Bés bii bu amutoon
Nee na bis bi bu amutoon,
kenn du ko dégg ci suma gémmiñ,
nee na kenn du dégg yooya jaaruwaay yam jaaroon nag Alaaji Ahmad Tabara mii toog.
waaye am na fa ma jaar ak moom.
Nee na am na nag fu mu jaar ak moom.
Ba Moustapha Dieng moo ko yónnee woon ci man.
Boobu Moustapha Diagne moo ko yónni woon ci moom.
Dieng booba moo ko yónnee ci man.
Moustapha Dieng moo ko yónni ci moom.
Mooy lim naan doxee suñ diggante gàmmu yi siyaare yi.
Mooy Babacar Dieng mi ngi nii toog bu nekkoon SONES, nekk loxol Alaaji Ahmad Tabara ci kër gi, jokkoom ak léppam ci mag ñi ci kër gi yëpp mi ngi jóge ci Babacar Dieng mii.
Babacar Dieng. Bésab keroog
Nee na bésu keroog,
am na lu ma laaj,
nee na am na lu mu ko laaj.
ma ne ko man xaw ma dara.
Mu ne ko ah, mu nëbbu boppam ne ko ah, man xaw ma dara.
Mu ne ma yow fii nga nekk jumaa ji di nëbbu,
Mu ne ko ah, yow nag ndeke fii rek nga nekk ci jumaa ji di nëbbu.
waaye man dafa am ku ma wan ne ma naa ñëw ci yow nga jox ma nangam.
Nee na dafa am ku ko wax ne ko na ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi na am du mu ko jox.
Ma ne ko wallaahi man xaw ma tus.
Mu ne ko ah, man daal xaw ma dara.
Mu ne ma loolu du tàggante pote pote nopp ak
Mu ne li olof yax, mu ne nag foto foto tàggalool mbaam ak i noppam.
ah ba Yàlla def loola.
Ba laa la def nag ñañ jëflanteet ñu jëflaan ko ci zahir ak ci baatin.
Su fekkoon ne dañ ne mbaax dana romb baax,
Mu ne baax day fekkoon ne dana romb baax.
romb na baax.
Nee na Alaaji Ahmad mii romb na baax ak a baax.
Baayam mi nga xam ne moo ko jur,
Baayam mi nga xam ne moo ko jur muy bàyyi Mor Faatumata Caam.
li ngay wax ne moom ak Fama Thiam.
Li ma wax ne Mor Faatumata Caam ak Faama Caam ñoo mujj ci maam Xalifatul Haji Muhammad.
Mor Fatoumata dama ut ba gis ma,
Nee na Mor Faatumata daf ko wut ba gis ko.
mu ne ma sa baay nga lay laaj de,
Mu ne ko hey sëñ Cheikh Tidiane, sa baay ak lay laaj nag.
mboolem say mag yëpp
Mboolem say mag
kenn du ko ne teg na ko bëtam,
kenn ku nekk nag teg na ko bëtam, woo na ko ba gis ko.
yow gisagu la, ah kaay kaay dem ma yóbbu la.
Yow gisagu la, ah, nañ dem ma yóbbu la ci sa waajur moom maam Xalifatul Haji Muhammad.
Ba ma ñëwee maa ngi fekk sama bopp, sama baay bopp bi
Mu ne mi ngi fekk ba nee na bopp waajuram maam Xalifatul Haji Muhammad maam Faama Caam mi ngi ko teg ci tànkam yi di ko bës.
Fama Thiam mu ngi ko teg ci luppam yi di ko bës. Ba mu ñëwee fekk mi ngi gëm moom sama baay.
Ba mu ñëwee bekk maam Xalifa mi ngi gëmm bët yi.
Mu ne ko ah nijaay, ah Cheikh mi ngi doon wax de mi ngi.
Mu ne ko nijaay, Seex mi ngi doon wax de ñëw na léegi.
Mu ne xifeet ñaari nag ba tey
Mu daal di xool xool bàyyi Seex, daal di koy xool, ne ko Mor Faatumata, hey bu sañoon dey, bu sañoon de, hey bu sañoon de, bala maa dem sampal ko kër
daal di ma xool, daal ne Mor Fatoumata, hey suma sañoon, hey suma sañoon, hey suma sañoon, bala maa dem sampal ko kër comme ni ma sampale ay magam.
comme ni nga xam ne noom laa sampalee ay magam kër.
Loolu te Mor Fatoumata
Loolu de te Mouhamad Fatoumata,
Alaaji Ahmed sax xam na ci dara ndax fi la fekk na jeexitam,
waaw man xam naa ci dara ndax am na lu ma xam ci moom, xam naa ko bu baax a baax, xam naa ci lu bari ci moom.
ndax sama baay moom la daan gën di waxat.
Nee na ndax bàyyi Mor Fatoumata nit day fonk jarbaatam, rawatina jolof-jolof yi, moom moo doon jarbaatu maam Xalifa lempe.
Te loolu la ma laajoon ma jox ko.
Dam ko laajoon mu jox ko ko.
Def na ma dama bëgg nga jox ma loo léegi nag nga jox ma ko.
Mu ne dafa bëgg nga jox ma léeg loo xam ne léeg-léeg nga jox ma ko.
Am naa ko nag, dama bëgg nga feccali ma.
Am na ko nag, dama bëgg nga feccali ma.
Lu ñuul ma xam, lu weex ma xam, lu mboq ma xam, lu ne mu wax.
Lu ñuul mu xam, lu weex mu xam, lu mboq mu xam, lu nekk mu wax ca loolu.
Ma ne ko ah, ma ne ko nag baax na,
Mu ne ko waaw, loolu la demee. Mu ne kon nag dégg naa li nga wax, toogal rek.
toogal. Mu toog. Ma ne ko tàllal sa loxo yi, mu tàllal.
Mu toog. Mu ne tàllal sa loxo, mu tàllal, mu xaaxtandiku tafli ci, mu lekk taflit ya.
Ma xaas na dugg taf la ci loxo yi, mu lekk ko jaar naa moom foofu.
Nee na jaar naa ak moom ci bàyyi Mor Fatoumata Te wàll yu mel ni maam Khalifa ku mu seqal àdduna sës ci loolu, ah alhamdulilah, am nga loolu.
Kon Ama Tabara mi.
Nee na kon daal ci gàttal Alaaji Ahmad Tabara mii.
Bari na lu mu xam jàng ko.
Bari na lu mu xam jàng ko, dëgg la de.
Kon nag yàlla na Yàlla fayal li nga xam ne moom la doon jëfal Yàlla.
Ni mu xam ne moom la doon jëfal Yàlla. Yaa rabbi, yal na ko Yàlla fay.
Yàlla bu fekki fitna.
Nee na alhamdulilah, Yàlla bu mu fekk fitna te du ko fa fekk.
Tijaan xàq na ngi tëdd.
Nee na ab Tijaan xaq na ngi nii.
Taalibe Xalifa Ñas ngi tëdd.
Nee na taaliba Xalifatul Haaji Muhammad a ngi nii.
Ku bëgg ñaseen yëpp ngi
Ku bëgg ñaseen yëpp nag, amul xejj amul seet, ñëpp la bëgg.
Amul ci benn frontière.
Amul benn frontière ci ku sant Ñas bokki ci Alaaji Abdoulaye Ñas.
Kon nag.